Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, rawatina mbokki commune bu Ngandiouf. Seen mbokk Mamour Seye la. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax mbokk yi, di am mbégte ak kontaan ci yéen ci waxtu wu nekk, saa su nekk. Comme ni ma leen koy waxee bés bu ne, seen mbégte mooy suñu yitte. Gën leen a abonné fii si Nguingué TV ngir ngeen di am lépp li nga xam ni moo ngi fi bàyyi ko. May ziar ak di ko gërëm bu baax a baax moom Babacar Sall mi nga xam it ni mi nga ànd ak ñun ci liggéey bi saa su nekk, di amal ay taxawaay yu ama am solo, lépp rek muy yitte ak soxla askan bi. Babacar, ñu ngi lay jaajëfal, di gërëm itam mbokk yi ñu nekkal ci xarale gi, Modou Lo Ndiol, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Noonu la ñu leen di jaajëfal itam mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp programme bi ci waxtu wu nekk, saa su nekk, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, weeru màgg wu tedd wi nga xam ne dugg nañu ci di weeru koor wi, Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm, wér ak wérle, xéewal ak sutura, ba nga xam ne rek dinañu mën a amale weer wi ci ni ñu ko bëggee, bañ cee manqué benn bés, am ci itam ay xéewal yu yaatu, fekke ko itam ay déwéni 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 déwén te am wér gu ñu mën a wooree weer wi, nekk noonu itam ay xéewal yu yaatu, incha Allah. Di ñaan it doomu jàngoro biile di coronavirus, Yàlla na ko suñu Borom génn ci réew mi ak mboolem réew yi nga xam ne dugg na fa, mboolem ñi nga xam ne it ni tëral na leen ci lalu hôpital yi, Yàlla suñu Borom fëgg seen bopp, yëkkati leen ba ñu delluwaat si njaboot gi. Ñi nga xam ne nag suñu Borom moom na leen ci, Yàlla jéggal, yërëm leen, xare leen ci àjjana gën a kawe ci barke Seydina Mohamed. Mbokk yi, di leen ne bàyyiloo xel ci émission bu am solo boo xam ne danañu ko seex ak Fass Gueye ci seen émission tukki nemmeeku bi nga xam ni dañu koy amal si commune bu Ngandiouf ngir seeti askan wi, xool yenn jafe-jafe la ñu am, mën a feeñal loolu ba kilifa yi nga xam ne ñoo ci war a taxaw ba askan bi génn si jafe-jafe yooyu, ñu mën ko feeñal bu baax a baax. Émission bi nag danañ ci ànd ak Fass Gueye ci altine bi la lay doon, incha Allah, ngeen mën koo xaar fii si Nguingué TV. Dina bokk ci li nga xam it ni dinañu ko waxtaane ak moom Fass Gueye, muy ndimbal bi nga xam ni njiitu réew mi daf ko jagleel yenn si askan wi. Ndimbal boobu lay commune bu Ngandiouf ci semaine yile ubbi nañ ci ay bunti waxtaan yu yaatu ngir rek xool ana cëddali bi nan lay demee. Am na nag yu ko daan jiitu, gis nañu ni mu daan tëddee, xam nañu ni jaarut woon, daan woon jaar si yoon. Waaw, ndax ñu ëpp si askan bi dañuy biral lu ni mel, ba ci sax ndimbal bi fi mu fas yéene wéeru, muy ci bourse sécurité familiale yi nga xam ni ci séddale woon nañu ko askan bi itam, gis ni ñu ëpp ci askan bi bokk gis ñu ci seen bopp. Loolee danañu ko junj ak moom Fass Gueye, ñu waxtaanee ko lu yaatoo yaatu, waaye lépp loo xam ne jafe-jafe la si commune bi danañ si ñëw. Fass Gueye nag doomu Ngandiouf la, foofu la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee tamit. Yaakaar naa ni kooku dina bari loo xam ne dañu ko mën a indil ci li xew si commune bu Ngandiouf, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy yore commune bi dina bari lu nu mën a indil ci seen taxawaay, ndax taxawaay la bi askan bi doon xaar wala déet. Li ko commencé ci maire, ñi sës ci ñoom ñëpp, moom Fass Gueye danañu dikkal ci ab njàngat bu yaatu. Waaye ndax Ngandiouf gis na boppam lool ci commune bi? Ndax ñu ëpp si askan bi dañuy wax ni lépp loo xam ne ñëw na, monsieur le maire daf koy yemale si dëkkam, askan bi duñ ci gis seen bopp. Loolu moom Fass Gueye danañ ci indil ab njàngatam, ñu xool ana loolu dëgg la wala déet. Kon mbokk yi, émission la boo xam ne bëgg nañu ngeen xaar ko ginnaaw jotaay bi nga xam seqoon nañ ko ak Bass Ndiaye, nekk nag premier opposant si commune bu Ngandiouf. Ñu seq ak moom nag émission boo xam ne am na solo lool. Mboolem yéen ñi nga xam ne toppeegu leen woon émission boobu, dem leen ngeen toppi ko te xam ni kon Bass Ndiaye am na ay yéene, am na ay mébét ci commune bu Ngandiouf. Laaj yi nga xam ne bàyyeekoo na ci man, laaj yi nga xam ne bàyyeekoo na ci Babacar Sall, moom Bass Ndiaye ñëw na ci ay tontu yu leer, muy si bépp fànn. Lépp loo xam ne askan bi mi ngi ko doon xaar ci moom, laaj yooyee indi nañu ko, mu indi ci ay tontu yoo xam ne leer na, am na solo. Ginnaaw loolu tamit ñu leen di bàyyi loo xam si émission yeete. Émission yeete nag ki koy amal Mbacke Samb Xelkom la, borom yet wi, di émission boo xam ni dina koy amal alxames bu nekk si Nguingué TV. Dina ñëw moom ci ay njàngatam si réew mi wala bitim réew, rawatina ci commune bu Ngandiouf. Dina am ay invité itam si plateau boobu ngir rek seq ganam googu ay waxtaan yoo xam yu am solo la. Boobu émission nag bëgg nañu mu yee àdduna yëpp, waaye rawatina Sénégal, rawatina askanu commune bu Ngandiouf, ñëpp yeewu ci liy xew ci àdduna bi, mais rawatina liy xew ci suñu réew di Sénégal, waaye liy xew tamit ci suñu commune. Moom Mbacke Samb, émission la boo xam ne dina ko doxale ci doxalin boo xam ne ñëpp danañu gis ni dana jur ay njëriñ pour ñëpp. Kon nag Nguingué TV noonu la fas yéene daal di Doxale li nga xam ne moom moo di ay programme am. Incha Allah tamit ci wàllu koor gi danañ ànd ak yéen ci ay jotaay yu yaatu yu am solo, seq ko ak ay boroomi xam-xam. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci waxtu wu nekk, saa su nekk. Di leen dig daje ba émission bi ñuy seq ak Fass Gueye, ngeen mën koo topp fii altine la lay nekk ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.